Kenn du leen toppatoo.
Xaaral, xaaral, xam nga ku nekk ci accident.
Ñoom su nekkoon Tamba wala ñu nekk Kaffrine, ban seen mbokk ma leen fay fekk?
Xam nga c'est
Nga jël avion leen Dakar ñu jege seen ay mbokk.
Amul sax matériel équipement.
Merci beaucoup. Xam nga da nga non
Loolu ña nga xamante ne dugg na xam nañ loolu.
Xam nga kii Farba, man waxuma côté évacuation bu normal. Xam nga boo jógee ci accident ci saa si, da ngay xaw a am traumatisme. Bu doon lu gën, médecin yi duñ la digal que nga transporter malade bi, dañ lay naan kii da nga koy stabiliser. Mais lan moo tax ñu évacuer leen ici à Dakar? Parce que médecins yi, Macky Sall leen fa jiitu. Hôpital boo ko tabaxee ba pare.
Suñu déggee honorable député Abdou Mbow, qui est quand même une voix autorisée, nee na seen famille ci boppam ñoom ñoo réclamer à ce que maladie ñëw fii ci Dakar pour être.
Famille du réclamer, médecin bi mooy xool.
Ma ne avion daal une heure de temps.
Famille du Médecin bi mooy xool.
45 minutes. Dakar jox seen jege seen njaboot Moo gën sànni leen fële, du ñu am kenn ku fa leen.
Mais xam nga loolu lan moo tax mu possible? Nee Xam nga lan moo tax mu possible loolu? Parce que hôpital bi, d'accord, baax na, rafet na, macha Allah, suñu alal la. Macky Sall bu mu ci namoo 9 ans nga defar benn hôpital, xaw ma ñaari hôpital, doy na gàcce. Hôpital bi, laata Macky Sall di ñëw, bu ñu jëloon personnel bi fay dem, signé leen décret ni leen yéen a fay dem, ñu jiitu fa Macky Sall di faj. Mu opérationnel, kon du ñu jël kenn di ko évacuer. Mais hôpital bi, di nga déggaat ay reportage fii léegi un mois wala deux mois, ñu ne la nekkul Non, c'est pas du question de yàq, Farba.
Waaye su dee ñu yàq moom duñu wax mukk lu baax moom. Am na ñoo xam ne yàq.
Du question de yàq. Xam nga président Macky Sall.
Yow xamaa yow da nga yàq rek, yow moom doo wax lu baax ci réew Xam naa ne feeg at yi ñëw moom doo ci wax lu baax.
Waaw, d'accord, xam nga li ñuy def. Waaw, d'accord, ma daaneel foofu. Xam nga Waaw, d'accord.
Beneen yoon.
D'accord.
Doo bàyyi dara génération yi fi nekk.
D'accord.
Da ngay góorgóorlu nga am loo xam ne da koy liggéey bàyyi ko.
Léegi Léegi loolu, si loolu laay daanelee. En fait, xam nga tey, sëñ Bara, nga toog di wax ci hôpital yu Macky Sall réalisé, def projet bi, def conception bi, financé ko ba inauguré ko, est-ce que am na sens ci moom mi nga xamante ni xam na ni lii moom moo ko defar? Mais au même moment am na benn quartier bu ne ci côté bu amul ndox, moom mën na ko bañ a xam. Ñun dañuy fàttali Macky Sall que ni au-delà de ses réalisations, am na ay réalisations yu mu jot a def, moom xam na ko. Mais am na lu mu xamul.
Da ngeen naan lii baax na, nañ ñu yokkal.
Jarul.
Waaye bul xarabal ñu seen hôpital Da nga naan lii baax na, waaye am na leneen lu ñu bëgg na ko président bi def.
Jarul ko, parce que moom xam na ko, parce que moom mi jël dépense.
Noonu la ñuy waxee.
Waa, d'accord.
Mais am na ñoo xam ne noonu lañu siiwa am hôpital tey.
D'accord, Farba, man bu ma naree jàngi ji wax, dinaa jàngi ji feneen wax, mais pas ci yow. Alors li may wax mooy.
Moom day xuloo, moom day dàggasante.
Macky Macky.
Xaw ma lu ma def, xaaral ma la reyee sa taaw, comme on dit en wolof.
Jamais, il y a aucune animosité, dañuy waxtaan nii rek.
Non, dama lay wax rek parce que damaa gis que yow.
Alors oui.
D'accord.
Ngar-ngari rek.
Par contre, je te le permets pas. Ngar-ngari bul ma ko waxaat.
Ah, si, ngar-ngari kay la.
Non, bul ma waxaat ngar-ngari. J'ai beaucoup de respect.
Ngar-ngari mooy chaque fois ngay génne benn affaire sànni ko.
Non, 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 j'ai beaucoup de respect pour toi.
Ah.
Bul ma waxaat ngar-ngari.
Man daal ngar-ngar
Ça, je te le non, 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 Néné Aïcha,
Alors,
Loolu
s'il te plaît, je te le permets pas.
Oui.
Non, yow nga wax ma fi wax bu ñaaw, ma toog déglu la, tontu ma la.
Alors.
Ma di la wax nga am looy wax. Man maa wax ngar-ngar yi parce que yaa fi wax loo xam ne am na ñoo xam ne dañuy tëb dóor la, te dóoru ma la, waxuma la dara, dama laa toog.
Alors, li may
Mais Farba nag, fii kenn du dara ah.
Waaw, doo, mais pourquoi ma naan du ma ko waxati?
Waaw, d'accord, waaye mais xam Mais waaw, mais xam nga yow ministre nga, yow tamit, yow ministre nga.
Te wax ma loo xam ne fii. mënoon na ma naqari. Non, moo tax bi ma waxee moo tax bi ma waxee ma noppi.
Mais nag Moom
Moo tax ma fair play.
Mooy li ma doon wax léegi rek si sama li may doon wax léegi sama biir kàddu, en fait, que ni lii moo tax, lii moo waral en fait que Abdoulaye Wade échoué, parce que genre personnes yi ñu jël leen def leen ministre.
Moo tax ma fair play.
Alors,
Non, non, s'il te plaît, s'il te plaît, ba muy bàyyi ma yeggal li may wax, bàyyi ma yeggal li may wax.
Mais on va pas entrer dans ces détails.
Waaw, d'accord, Mais nee na bàyyi ma yeggal li may wax.
Oui, mais
Du ay détails, du ay détails, du ay détails, parce que man ngar-ngar yi mën nañuy waxal, donc c'est pas. bon, Waaw, d'accord, Mais il l'a répété.
Oui, tu lui as dit de ne plus dire ça.
Alors genre nit ñi bu ñu nekkee ay ministre de la République, régime boobu mënuñu xaar si ñoom ay résultats yu
Naa bi ngay daw ñëw sama biir salon toog.
Alors dañuy marquer
Ma ne yow ñëw nga ba sama salon, nga daw ñëw ba sama salon toog.
Sa salon.
Ma ne gàddu sa livre yow.
Sa salon.
Yow.
Yow yaa ma ni ma
Une petite
Yaa ma woo, man yaa ma woo.
indil la benn Farba Farba Senghor Waa, taxawal.
Yow daw ba sama salon ñëw toog. Xam nga li ñuy sóob di ko wax ci télévision yi ak li ñuy def dañuy benn.
Farba Senghor.
Dañuy benn. Yaar ñëw ba sama salon, daw woo ma, ñëw ba ñëw toog.
Mag du kàcc.
Ne ma mosuma gis lii. Billaahi wallaahi
Nga ni mosuma gis lan?
Ci teewlu bi di wax rek ne que di leen baalu également ak yéen téléspectateurs yi pour li fi jotoon a xew. Xam naa dinañ dépasser loolu, un débat crypto personnel, parce que bëggeewuñu ko noonu. Suñ fi toogee di waxtaan également, dañoo bëgg loo xamante ne yéen ñi di ñu seetaan di ngeen ci jëlee dara. Ñu nekkoon ci tournée économique président de la République. Peut-être Cheikh Omar, yow laay jox foofu nga wax.
J'aimerais quand même rétablir la vérité parce que Farba li mu wax ay kàcc la, ay sos la. Ba may ñëw sa kër,
Bul wax maa
ba may ñëw sa kër, ba may ñëw sa kër, ba may ñëw sa kër. Waaw, ok, d'accord.
Léegi.
D'accord.
Non.
Ma ni non, du ma bàyyi de, parce que man du ma nangu, du ma nangu, non.
Mais xam nga waroo ko wax quoi.
Non, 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 damay wax, damay wax, déedéet. Nee na loolu, j'ai beaucoup de respect. Non, s'il te plaît, s'il te plaît, baa ma yeggali. Ba may ñëw këram, moom moo jël téléphone am woo ma ni ma Wallahi wal azim, li may wër sama kër àdduna.
Waaw, bu ma saaga nag. Billaahi wallaahi taala, gisuma laa woo.
Non, non, nee na, s'il te plaît, s'il te plaît, li may wër sama kër àdduna. Dañuy déglu tous les jours, tous les jours ci Grande Gueule. Dafay gis ñi ñi critiquer Macky Sall, te bëggoon na ñi parfois di wax lu positif.
C'est pas vrai.
Ma ni ko loolu ku nekk ak sa xalaat ak sa opinion. Mun ma say livre yi ngay jaay.
Day sóob.
Ma ni ko dinaa ko indi, waaye taxawal rek, taxawal, livre yi.
Day sóob.
Ma indil ko benn livre.
Mosuma xam ne bind nga.
Benn livre.
Alors,
jox ko ko mu jëndee ko 15 000.
Sa micro dafa fay. Monsieur le ministre, sa micro dafa fay.
15 000 francs.
Alors, Chers téléspectateurs.
15 000 francs la jëndee livre. 15 000 francs, non, nee na Aïcha, 15 000 francs la jëndee livre bi. Comme ni ko ay moromam di ko jëndee. Bu ñëwee toog fii di wax nag, mag bu ñemee Yàlla nga, mag bu mën a kàcc nga, mag bi sos nga.
Chers téléspectateurs, ñu ngi leen di baalu ak quand même pour ce qui se passe. On est obligé ma dagg émission bi parce que c'est pas ce qu'on voulait, du lii lañ leen bëggoon indil. Ñu ngi jéggalu bu baax a baax, ba vendredi prochain, incha Allah.
Nopp matu la jaay. Waaye à Ndoumbelane, le lion est mort un certain soir. Gaynde saay na. Doomu golo yi s'accapare des biens de la cité. Le loup politique prend en otage l'agneau du peuple, lañ ca moomeelu askan wi. Le renard, flatteur, griot à ses heures. Cey Samba Mbayaan cherche à prendre le fromage du corbeau, perché sur sa vanité et sur son ignorance. Comme quoi, à Ndoumbelane, gudd nopp matu la jaay. Waaye fii ci Ndoumbelane, l'intelligence de Leuk le Lièvre l'emportera toujours sur la cupidité de Bokilienne.
Foo ngeen mënti nekk ci àdduna, ci suuf mbaa ci jaww ji, ànd leen ak seen groupe de presse leader D-Média. Téléchargez l'application D-Média ci Play.